Beneen nawaafil lay joxe, ngeen téye ko di ko def. Ak a yomb, waaye ak a mën a faj aajo. Waaw, ak a yomb, man ak a yomb, ak a mën a faj aajo. Ñaari ràkka la.
Maanaam ni yëf yi dëgëree nii, di yëf yi dina dootul dëgërati.
Li ma lay wax kay, defar rek, maa la may une semaine. Waa, une semaine. Yàlla moom, képp kuy werante ay mbiram rek xamoo ko. Lépp lu ñu la wax ni alxuraan man na ko, nga toog fële weddi ko naan biddaa la, da ngay wax ni yàlla aayul. Yàlla moom ay mbiram moom weesu na foofu.
Te alxuraan bàyyiwul dara.
Dara ayu ci.
Léegi da ngay julli ñaari rakka.
Ñaari rakk.
Waaw.
Rakka bu njëkk bi, nga tari faatiha benn yoon.
Fatiha benn yoon.
Suratul xadr, inna anzalnaahu fi laylatul xadr benn yoon.
Xadr benn yoon.
def Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 15 yoon.
Rakkaa bu njëkk bi, fatiha.
Waaw, benn yoon.
Benn yoon.
Inna anzalnaahu.
Fii laylatul xadr benn yoon.
Benn yoon. Astaghfirullah.
Waaw.
Astaghfirullah, astaghfirullah 15 yoon.
15 yoon mooy 15.
Mooy 15.
Waaw.
Nga rukkoo, wax ko 10 yoon. Nga taxaw, wax astaghfirullah 10 yoon. Nga sujjóot, wax astaghfirullah 10 yoon. Nga toog, wax astaghfirullah 10 yoon. Sujjóotaat, wax astaghfirullah 10 yoon. Jóg taxaw, jàngaat faatiha benn yoon. Inna anzalnaahu benn yoon. Def astaghfirullah 15 yoon. Boo rukkooxee, def ko fu astaghfirullah 10 yoon. Taxaw ci rukkoox bi, def astaghfirullah 10 yoon. Sujjóot, def astaghfirullah 10 yoon. Jóg ci sujjóot bi, toog, wax astaghfirullah 10 yoon. Sujjóotaat, wax astaghfirullah 10 yoon. Daa di wax, boo toogee pour taaya, wax astaghfirullah 10 yoon, daa di taaya, sëlmal. Boo sëlmalee, Mu nekk ñaari rakka.
mu nekk ñaar rakkaa.
Ñaari rakka.
Boo sëlmalee, Da ngay def benn fatiha ngay jàng.
ñaar. Benn fatiha.
Astaghfirullah nga def ko 10 yoon. Jàng salaatu ala nabi 10 yoon. Def nag yaa xayyu yaa xayyum bi rahmatika astaxiis, nga def ko 101 fois.
Yaa xayyu yaa qayyumu
bi rahmatika astaxiis.
Bi rahmatika Astaxiis, waaw.
astaxiis. Boo ko waxee 10 yoon, maanaam 101 yoon mooy 101 fois. Bu fekkee mënoo ko, nga def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin 41 fois. Boo paree, mboolem aajo boo am, ñaan ko sunu borom mu may la ko. Te nag julli gii, képp koo xam ne yaa ngi koy saxal, dina génne ci yow 100 jàngoro ak benn. Ndax leer na?
Leer na naññ.
Loolu lépp ci xéewali Alquranul karim.
Macha Allah. Est-ce que barakallah. Kon ñu jàll feneen.
Bismillah.
Abdou Sassane.
Waaw, jërëjëf.